Expérience am moo tax ma yóbbu ko dibi, jëlee ko fast food. Waaw, te mi ngi koy gérer. Waaw, moom liggéeykat la. Kii moo yor kees bi.
Ay jeunes, étant donné que nga jiital leen ba pare di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, ça dit quelque chose. Ñun nag ñoo war a xar suñu tànk tubéy, am fulla, am fayda, comme ni ko maam Cheikh waxee rek, lii këru Baye Fall la, ndax ku ne Ketchup ne Serigne Touba, parce que lii mu def nii dafa rëy si ñun. Ñun ay employé am de, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko bàyyee Yàlla ak Serigne Touba mi mu yaakaar mu fay ko xolam ci barke Serigne Babacar Sy. Merci beaucoup.
Seede rafet na.
Non, ñii samay doom lañ. Ñii jàppewu ma leen ay employé. Gis nga nit, man dama contre di liggéeyloo nit di ko teg fitna. Ñii da ngay ñii lu leen neex la ñuy def. Ñoom ñëpp ñu nii, bu leen neexee nga laaj leen. Dañuy ñëw tey, bu subaa duñ ñëw, gannaaw suba duñ ñëw. Damay woote rek, woo keneen ne ko kaay remplacer kii. Ñoom seen biir ñooy remplaçante. Li ma leen wax daal mooy poste yi bu mu manqué. Mais da ngay gis damay jékki-jékki ñëw ne ana Binta, ñu ne Binta nekk fi, ma gis Awa nekk fa. Ñoom seen biir sax ñooy waxtaanante, kii di remplacer kii, kii di toog, kii bu waree dem ngénte kee la koy wax, kee ñëw remplacer ko. Man seen patron, li ma leen sant mooy bu ma dégg xuloo, bu ma dégg xeex, nañ nekk benn. Amul kenn koo xam ni xaar naa ba le premier ma lay fay. Chaque le 25 ñoom ñëpp jox naa leen seen xaalis. Ku ci am soxla, boo ñëwee wax ma ko, dama koy faj te du ma ko dagg sa salaire. Ku ci toog ñëwoo, du ma ko dagg sa salaire. Ku ci feebar, du ma ko dagg sa salaire. Su ma yoree sama koppar, dama lay jox nga dem faju ji. Su weer dee, ku jël meilleur employé du mois, ma jox la xaalis bu bari, tegal la ci ay cadeau. Loolu laa sekk ak ñoom. Ñoom it ñu bëgg ma, bëgg la ma sama place bi. Liñ ma fiy toggal bu ma fi nekkee noonu, loolu lañ ma fiy toggal bu ma fi nekkul. Jël ma, fonk ma nag, waaw.
Yoon yaa ngi voyage bàyyi fi.
Waaw, ñoom ñoo koy gérer. Fii amul gérant de. Fii benn gérant la am, muy man. Bu ma fi nekkul, ñoom ñëppay gérer. Bu ma fi nekkul, amul gérant. Barke Serigne Touba, man maay dem bàyyi leen ci place bi. Ki nekk kees day communiquer ki nekk ci waañ bi, ki nekk ci waañ bi communiquer ki nekk dibi, ki nekk dibi communiquer ki nekk fast food. Noonu la ñuy joobee. Moo tax samay lekk am. Gis nga, nit bu lay liggéeyal rek di am kontaan rek, lekk bi day neex. Ñu ngi naan buuse li muy jaay, li muy jaay, li muy jaay, li muy jaay, lenn rek la. Ñi koy liggéeyal la seen xol sedd rek. Buñ ñëwee, ñoom ñoo may proposé sax lu ñu war a def. Man dama naan leen yenn saa yi def leen tufeek vermicelle, kenn jóge fee ne non, ak poulet braisé ak couscous, xam nga, yokku ci. Ma ne ko waa def leen leen neex. Comme démb dimanche bi, laax rek laa waxoon. Am ku jóge fële ne dañuy def soupe, dañuy def vermicelle, xam nga. Am ku jóge fële ne tey jii nii safar gi, dama ne damay bàyyi, damay kii, ñu ne damay jaay dibi. Ñoom ñoo ne ñoo fi nekk naan dibi bi ñu ngi woote, nañ jël commande yi, ñu jaay dibi kese. Barke alxuraanu karim. Te du si man nag, ñoom la ba ci ceg-ceg yi ñuy def ceg-ceg, ñuy def lépp. Man du ma seen chef d'entreprise, ñoom suñu famille lañ.
Mbaa yëg ne sëñ Bamba bég na tey?
Waaw, sëñ Bamba day gën di bég, ndax man daf maa teral te aw ma lu ma ko fayee. Li ma koy fayee nag lenn rek la, mooy fonk la ko jaamu Yàlla yi ak respecté ko jaamu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa daa fonkoon nit ba pare bëgg nit. Biñ ko tooñee, sonal ko, def ko lu ne, bi mu ñëwee irham jamihal waraa la wax, nañ jéggal ñëpp, baal ñëpp. Kon man foofu rek laa war a taxawee. Bu ma nee sëñ Tuubaa laa gëm te du ma jéggale, du ma baale, moom mooy ma génn ci xel woowu rek. Waaw, te mi ngi may dimbali nag. Badou ki Abu, sëñ Tuubaa dimbali na ma de. Barke Sëriñ Tuubaa, ñeew ma, neew ma ci ay télé nag di baatare ay million wala may ay million. Neew ma dem dew ma ci ay seen di joxe ay million defal. Waaye barke Serigne Touba, ñeew ma ministre, ñeew ma président de la République. May wax ak yow, Serigne Touba dimbali na ma te teral na ma, sagal na ma, suturaal na ma. Lépp lu nit di sol, maa ngi koy sol ba yor ci lu bari denc ko. Lépp lu nit di dawal, maa ngi koy dawal. Bu dee lu seer a seer, mën naa koo jënd. Fépp fu nit di dëkk, muy sedd wala muy taw wala muy naat, am naa ko, mën naa faa dëkk.
Serigne Touba teral na ma, seppi na ma ci samay morom, jël ma teg ma ca kaw. Kon loolu nag li ma koy fayee leen rek la, di def yu ndaw yi, yii yu ndaw la ci man, di safar ak di saraxeek.
Su yaa ngi bernde di jox doomu aadama ñuy lekk ka naan.
Ouest Foire gépp jox nañ leen ñu lekk, jox leen ñu naan.
Yéeme.
Togg nañ ay mbana, séddale leen ko, jox leen ñu naan ba mandi. Butéel yi gis nga ay butéelu jus la nit ñi doon yu mag yi.
Ku nekk yóbbaale na fi mu ne ni bosam.
Waaw, loolu nag ak cant la, ndax sëriñ bi loolu la digle. Koppar yi ma majjal fii toll na ci 50,000, joxe naa ko ba mu toll nii. Te ñiy jàng alxuraan ak xasida yi laa ko jox. Ku ciy dem, ku ci jàng ba pare da ngay ñëw ci man ma yeewee la nga dem. Noonu laa leen di yeewee.
Yàlla na Sëriñ Bamba teral.
Yàlla dina def jàmm. Di leen gërëm bu baax nag yéen presse bi, ndax yéen awma lu dul yéen. Da ngeen a joué ci sama carrière, bokk ci man, te yéen dañ leen a war di respecté, jox leen cër. Li may gën a metti mooy bu ma demee ñuy buux presse, su ma demee ci bërëb ñu leen di buux wala di leen bundu xatal, daf may metti trop trop trop, wala di leen jéem a xeeb, ndax bu dul yéen ñun duñ doon dara. Dëgg la, yéen a ngi dund ci ñun, waaye ñun it ñu ngi dund ci yéen. Ndax lu tax ñuy dund ci yéen mooy yéen a ñuy fësal ba nit ñi gis ñu ñu bëgg, yéen a ñuy fësal ba sponsor yi dañu gis ñu bëgg, yéen a ñuy fësal ba nit ñi di daw di ñu abonné. Kon tey yéen dañ leen a war a fonk. Di ci gërëm kenn nag muy Mass Dakar Live.
Nit ku baax.
Lu ma xewle day jënd boisson, jënd ndox, yëkkati koppar yu bari jox ma, te teguma ko nag. Di la gërëm bu baax, di gërëm Mbaye Diop sama xarit, moom Sëñ Tuubaa laa ko jàppee, amul sago ci sëriñ bi. Di gërëm waa Feeling Dakar, waa Sénégal Buzz, waa Sen Buzz, waa Dakar Actu, waa Dakar Buzz, waa Univers Info, waa ñoom samay, yéen ñëpp samay xarit ngeen. Seneweb, Sénéco, ñëpp maa ngi leen di gërëm. TFM, 2STV, Walfadjri, Média Sénégal gépp maa ngi leen di ñaanal gudd fan, di leen ñaanal wér. Seen PDG yi Yàlla di leen dimbali ñuy doxal, di am ay koppar, di ndëgër laay, di leen wax ngeen waaj màggal gi nag, te def màggal gi seen yitte, ndax fi mu ne nii amuñu benn yitte bu dul màggal gi. Incha allahu rabbi dinaa leen teel a woo, ndax damay yóbbu samay nag ci samay kóllëre, ndax nit ku ne am na ay kóllëreem, te man samay kóllëre nag dinaa leen yóbbul ay teraanga, te teraanga yooyu damaa bëgg ngeen accompagner ma, ñu dem wane ko ba ñu xam ni ñun jàpp ñu nit ngir dara, dañoo jàpp nit ngir kóllëre, te suñu nit ci lu mu mën a ne ak lu mu mën a am ak lu mu mën a def, lijjanti wuñ ko, suñu digganteeg moom rek la ñuy xool ak suñu digganteeg Yàlla suñu borom. Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla defal leen tawfiq.
Amiin waay. Loolu neex na Babacar. Gis nga waxtaan wi ñoom waxtaan nañ ko maak moom, muy waxtaan wu am solo, ñu waxtaan lu bari Serigne Touba, muy nit ku baax moom Bousse. Gis nga. Kaa ma jël gaa yi tuuti.
Taalibe yi ñu ngi joxe de.
Li taalibe yi di joxe yëpp yaa ngi koy gis, maa ngi koy joxe.
Waaw, yow landi moor nga doo tee diw.
Li ma bàjjal.
Léegi nag Bu ko defee, jërëjëf taalibe Cheikh Béthio, ñu ngi lay jaar bu baax.
jàngkat yi laa ko.
Loo wax nga ni?
Jàngkat bu jàng
Buuse wal ma Buuse.
Léegi Buuse kaay.
Dama ne Mam Bamba jara way am di Moustapha jara kañ.
xoola waa Seck jëf nit.
Mam Bamba jara way am di Moustapha jara kañ. Ku nuy digal ngay dégg kenn mën laa tee jariñu, ku nuy digal doo dégg kenn mën ta tax nga jariñu. Danu la cooli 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 maami gaynde Fatma bàyyi basak baara maami dana Seex Mbàkke mu nekk koo bañ a waxtaane ci rafet diine. Saa xarit sunu xol Fallu Mbàkke Tuuba, saa xarit sunu xol Fallu Mbàkke Tuuba.
Ànd ak seen directeur
Saa yebal ku fa dem xam ne Seex Bogo daan Tuuba xayma ku fa dem xam ne Seex Ahmad daan Tuuba Bogo ku fa dem xam ne Mbay Karima daan borom kun fay borom kun fay borom la am lu am borom la am lu am ay Fallu ne Mbàkke lu ko tax a neex ay jenn boole ku nu ko laaj da nga fekkee déwén, ku nu ko laaj da nga fekkee déwén.
Mais Bousse, li xale yi def loo ciy wax?
Voilà, kon lii leer na de Mbaye. Samay rakk lañ.
Waaw.
Ñoom ñëpp. Samay rakk lañ, samay sista fi ne. Di liggéey ak man.
Waaw.
Gëm liggéey bi. Fonk
Léegi dama bëggoon nag Ndax Serigne Cheikh Anta moom la ñu jox.
ñuy safar ñu ñëw teew. Gën maa bëgg fii nag, gën
Waaw.
Li tax ñu gën ma ko bëgg nag ñoom nga koy laaj. Waaye gën nañ maa bëgg liggéey bi daal.
Ndeysaan.
Gën nañ maa bëgg bërëb.
Sa diggante ak ñoom en tant que ay liggéeykat.
Waaw, moom nee na samay rakk lañ, samay rakk rek la.
Ndeysaan.
Am naa fi ay doom nag, am naa ñoo xam ne samay doom lañ. Ñoom waaw, samay doom lañ, waaye am naa ñoo xam ne samay rakk. Ñu nekk ay liggéeykat. Bari na, góor ñaa ngi fële, ñoom ñëpp bari nañ. Ñoom maam Cheikh a ngi nii, Mamadou a ngi nii. Maam Cheikh a ngi nii, kii mooy Mamadou, kii mooy lakk ci bi mooy tëj dëkk bi.
Ah, kii la. Waaye Mamadou, waaye Mamadou kii la génn waaye.
Dama ni
Kii mooy nekk ci, kii mooy defar pizza bi.
Dama ni sama xol bi dafa sedd guy. Gis nga li muy présenté nii. Barke Seydil Hadji Malick, premier salaire maa ngi toog fii, mu yëkkati millions yu bari teg ni ma toog ma ko mu ni ma damaa bëgg ngeen xam ni man li may liggéey Yàlla ak Serigne Touba tax ma koy def. Restaurant bi moo koy ubbi pour xale yi am métier moo tax ma di ko def. Bi Yàlla dogalee tey salaire yi ñëw, kii mooy lakkatu yàpp bi, kii moom xam na li ma koy wax. Bi Yàlla dogalee ñoom ñëpp ñu daje, Boucher ñëw andi chèque yi, xamal ma ne ma kii fii ku fi toog dinaa la may ba bis la. Xam nga lu mu tombel tabaski, kenn ku ne mu jox mu fay la ba may la loo xamante ni lu gàtt gàtt da nga mën a dem ak moom une semaine après tabaski. Loolu nag su ko defee, sama papa nee na bu la nit defalee lu baax, bu ay mbokkam teewee na nga ko wax, bu la wanee ginnaaw nga ñaanal ko Yàlla. Jërëjëf Boucher, jàmbaar. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na boo dee yéeg ci garab ñu sànni la xeer nga wàcc di fayu doo àgg mukk. Coow li bari na waaye barki Seydil Hadji Malick kenn du la téye. Jàmbaar nga, am nga njëriñ, sa baay am na lu ma seede ci yow, sa yaay am na lu ma seede ci yow. Barki Dembo Njaay nga jël intention dañ ko yóbbu Màkka, mun la dee defal nag man dem naa Màkka. Nga ne ko papa lu tax? Mu ne non, parce que da ngaa ubbi benn société, jël ay emploi teg fa di leen fay. Loolee nga ma doon yóbbu Màkka, continuel yóbbu Màkka du wees. Moo ko wax la wax barki Salaatul Fati, sa yaay daaw heure bi daaw nga ko yóbbu Màkka mu ñëw nga teral ko sama kanam. Kon gàcci ngaalaama, maa ngi ñaan ci dooley Xaadimu Rasuulullaahi mi nga yaakaar Yàlla bu la kenn yërëm.
Loolu rafet. Waa Seck Ketchup, lu ngeen di wax? Kan moo mën a témoignage?
Di wax si kàddu.
Borom kër gi looy wax?
Kontaan rek.
Waaw.
Boucher daf sonal ma lool, mais mu nekk nit ku baax. Nekkul suñu patron, mais suñu papa la, suñu mag la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla taxawu nañu fu ne. Dañ koy ñaanal rek place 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 incha Allah. Waaw, lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko. Waaw, safar incha Allah.
Mooy borom fast food bi. Mooy maam Cheikh.
Ngeen jàmm.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Ngeen ñëw si safar gi.
Waaw. Wax dëgg Yàlla Boucher day nit ku baax. Ñun ay jàngkatu xasaayid leen. Chaque at Touba la ñu jógee mu déplacé ñu ñëw yëkkatal ko xasaayid. Waaye moom lu mu am rek delloo na ko Sëñ Touba. Wax naa ko léegi, nee naa Boucher amul complexe Sëñ Touba. Waaye maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàgg a def ay at yu bari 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 bari, saa borom sàmm ko, aar ko. Yéen seen site bi, Yàlla sàmm leen, ñëpp ngi leen bàyyi xel. Jërëjëf.
Nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay sëñ bi.
Ngeen ñëw ci bisu Boucher bi.
Boucher moom xam nga day nit ku baax, nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla jàmm lu seq ak ñëpp. Moo tax bu xewlee danañu mën a gis ñëpp. Wax dëgg Yàlla jàmm lu seq ak ñëpp, loolu rek moo waral suñu teewaay.
Dama naan gars yi tul saa bu weer wi teroo xel yëpp dem ci li nga xamante mooy ku tedd ki. Tey Boucher woote safar, ngeen ñëw ci.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare média bi yëpp ñi fi teew ñëpp, di ñaan ci doole Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi loolu ci kanam murid yi. Di bég loolu fii ñu taxaw di place jërëjëf, place bii ñu taxaw di ñaanal borom Boucher Ketchup, waaye di ñaanal mboolem murid, waaye di ñaanal jullit yëpp, ndax màggal bisub jullit yëpp la, du murid képp. Sëñ Tuubaa moo yaatu yaatal ay mbiram. Di ñaan ci doole Cheikhul Khadim Yàlla na ko màggal 100 at yu tàmbuli ren. Di kontaan loolu ci teewaay bi ak nit ñi ñu ko wuysee, xam ne Boucher wootewul, Sëñ Tuubaa moo woote, ñu wuy si ko. Média beeg ñi war a ñëw ñëpp ñëw.
Boucher am rek tey fekk ko fii ci place bi ci safar gi. Ñaan ci doole Seexul Xadim Yàlla yàggal ànd bi, saxal saxal safar gi nag. Chaque année mu ko yàgg di gën a jekku, di ko yàgg di gën a mën, ànd ko ak murid yëpp ak jullit yëpp. Barke Seexul Xadim, jërë ngeen jëf.
Maa leen
Sant borom Touba rek ci mbégtem safar gi. Ku ñu xam-xam ne ñu ngi ci weeru Sëñ Touba, weeru sell, weeru màgg, weer woo xam ne lim liggéeyal suñ borom lépp ci weer wi la ko Yàlla fayee. Loolu Yàlla dogal. Kon nag Boucher bu wootee sa safar sant Sëñ Touba, def na la ko war, ndax moom taaliba la. Ku ko ni jàkk xam ne Sëñ Touba la bëgg. Safaram gii leer nañ, image yi fu mu génn day wane ne man taaliba Sëñ Touba la, moom laa bëgg. Kon bu wootee nii la mën a wer, yëngu doo nga lay mën a def. Sëñ Touba nag moo mel noonu, moo xew fi ne ni moom loolu wax lu dul mbégtem safar gi, màggal gi, waxu la dara, yéen a fi ne site bi ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Bu baax.
Boucher woote safar gi tey.
Waaw, woote bi li tax ñu wuy si ko mooy maanaam nit bu ngeen bokkee lu ngeen mënta séddoo, da ngay xam ni yéen a ko bokk, muy Seexul Xaddim. Te Yàlla bi mu sàkkee asamaan ak nëgëni, jant bi mës ta tim ku mel ne Sëñ Touba. Kon boo wootee ci Sëñ Touba ñu wuy si la, cër la boo xam ne am nga ko ci Seexul Xaddim rek. Sëñ Touba nag kenn mënul waayam mu tële waayam, te loo ko lebal lu nekk mu fay la ko. Ndax itam lii mu def nii tey, bëgg gu mu bëgg Sëñ Touba ko waral. Boucher ak lif fanaan ci bopp bi, xamul ak alif, waaye góorgóorlu na ba xam kuy Sëñ Touba. Nit nag ëpp na ko xam-xam lool te taxul nga xam Sëñ Touba. Moom na góorgóorlu na ba xam Sëñ Touba. Sëñ Touba nag boo ko mosee, loo mos dootu la saf. Barke Seexul Xaddim, lem la ci gimiñ bi ci njëkk rek mooy li mu jëfal yenent bi, féete fa boroomam. Amul kenn ku fa féete boroomam, waaye amul kenn ku mën li Sëñ Tuubaa man. Barke Seexul Xaddim, dama ni Yàlla bi mu sàkkee asamaan ak suuf ak nëgëni, billaahi la si ngëneel ci diggante asamaan ak suuf la nekk, waaye boo ko doon seet ci kaw ba ci suuf doo gis ku mel ni Sëñ Tuubaa. Yenent bi ngën gi mindeef. Damaa bëgg sama wax ji ngir jëmmi Sëñ Tuubaa na dem fépp. Man maa ne yonent bi mooy ngën gi mindeef, ñu xam ne moo gën ñëpp, mooy Seyduna Muhammad. Waaye ki gën ak ki man duñu benn. Yonent bi gën ñëpp, waaye Sëñ Tuubaa mën ñëpp. Loolu moom maa ko wax.
Dëgg la.
Waaw kay.
Nuyu naa la.